Ak njàng ma. Loolu lu ñu ràññee la, muy loo xam ni lu yéeme yéeme la. Bokk na ci ay liggéey yu rafet yu yéeme yoo xam ni moom Soxna Jaara joxe na ko ci kër Maam Mor Anta Sali. Ci ak tënk rek, bokk na ci ay jëf yu rafet yu mu fa def moom Sayyidatuna Maryama Bousso, xiseb sàkket woowu nga xam ni dégg ngeen ni Maam Mor téyeloo woon na ko ko, muy lu dëgg, lu dëggu, lu am, ndax ci xuru Mbàkke la amee woon. Ndax xuru Mbàkke bokk na ci barab yi nga xam ne Soxna Jaara fa la gën a yàgg. Ci xuru Mbàkke la mbirum sàkket woo amee woon. Te it mbooleem ulama yi nga xamante ni feddli nañ wax ji, wax nañ ni waxtu timis la woon, wala ginnaaw bu ñu jullee timis ak gee ba noppi, lu mel ni aw xiin wala ngelaw tàmbalee ñëw. Sëriñ bi xamal ko ni ko: man de damaa am sàkket woo xam ni yaakaar naa ne bu ngelaw lii ñëwee ak xiin wi, sàkket bi mën naa daanu. Léegi nag téyel ma ko ngir ma takk ko. Fi ko soxna si bi mu ko joxee ndigal, soxna si téyel ko sàkket wi, ci la ngelaw li tàmbali. Sëñ bi moom yaakaar na ni soxna si bàyyi na, moom mu dellu dugg ca néeg ba. Mu tàmbalee taw, taw bu bari ak ngelaw lu bari. Ndeke wóote fa mu bàyyi woon soxna sa mu jàpp sàkket wa, bàyyiwul sàkket wa. Guddi googu taw bu metti lool ak ngelaw lu metti lool ñoo fanaanee sotteeku ci kaw soxna si ba fajar xar. Te borom kër bi yëgu ci woon dara, ndax xelam génn ci, defoon na ni moom bàyyi na sàkket woo ba dellu ci ab néegam. Lu dul ci fajar bi mu jógee ngir waajal waxtu wi, ngàbb satalaam. Bi mu ñëwee la gis soxna si, mu ni: "Kii kan la?" Mu ne ko: "Mën na Soxna Jaara." Mu ne ko: "Waa, looy def fii?" Mu ne ko: "Ah, man de Mbàkke yaa ma téyeloo woon sàkket wi bii ci tërte, te boobaak léegi joxaatoo ma ndigal ngir ma bàyyi sàkket wi." Dégg naa bi mu ko waxee, sëñ bi dafa tudd Yàlla, tudd Yàlla gu kawe sax, daal di teg satala gi mu yoroon, dellu ci biir néeg bi, ndax mbir mi yéem gum ko yéem. Bi mu dellu siwaatee nag, ci la ko soog a ñaanal ñaan goo xam ni mbooleem taalib yi nekk ci Sénégal xam ne ñaan googu nangu na, ndax daf ko wax ni: "Maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, biig li suñu borom wàcce ci am ndox, doq ndox gu nekk ak fu mën a wàcc ci kaw suuf sii ci àddina, yal na suñu borom defal la nga am doom joo xam ne ëllëg lu toll noonu ci ay nit dinañ ko topp." Kon boo gisee tey Cheikh Al Khadim lii mu am tey, maanaam sharxan wa maghriban, fu nekk waaye jóge fa ñëw ànd ak moom, suñ borom may ko may gom gi mu ko may. Kon ci ngay xam ni ñaan googu ko Maam Moor ñaanaloon de tey jii moo nangu ba ñun ñëpp tey ñu ciy xéewlu. Loolu tam dina feeñ ci dégg ndigal goo xam ni soxna su nekk war na koo dégg ndigalul boroom këram, te xam ni njariñ mënu koo am fenn ca kër ga lu dul day dégg ndigalul boroom këram. Loolu lay jàngale. Yàlla na nag tàbbi ci noppi soxna yi nga xam ni ñoo ngi toll ci àddina te seeni nopp bañ a nekk noppi tëx, bañ jëfe-jëf joojee. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala itam yàlla na ko defal képp koo xam ni wala mu defal lu baax, ndax loolu moom yaakaar naa faat na lu mel noonu. Yaakaaruma ni deeti nañ am ku amati lu mel noonu, waaye ku jéem itam suñu borom subhaanahu wa taala dana la may loo xam ni da nga ca mën a am njariñ. Ci loolu ci ngay gisee ñaan goo xam ni ñaan googu nangu na ko, ndax bokk na ci liñ ko mën a gisee muy Sëriñ Tuubaa wax na ni: "Biya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yaslamu." Sëriñ Tuubaa rek moo mës a taxaw ni mbooleem ñi nekk ay jinne te nekk ay jullit ñépp ci man lañ jébbul. Loola kon dafa mel ni ba tey ca nangu ñaanuk Maam Mor Anta Sali ga moo indi loolu lépp. Biya taallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yaslamu. Mbooleem jinne yi fu mu mën a nekk ci àddina te nekk ab jullit, am murit la, ci Sëriñ Tuubaa la jébbul. Kon loolu nekk lu am solo lu ñu war a mën a jàngat bu baax a baax. Bu ñu dellu seetam ci awlaaduha, maanaam doom ya nga xam ni am na ko ca kër Maam Mor Anta Sali. Ñeenti doom rek moom la Soxna Jaara am ci kër, muy Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi mag di taawu Soxna Jaara, moom la fa am, Ak ku tedd gi Cheikh Al Khadim. Am na fa keneen ku ñuy wax Habibullah, moom Yàlla da koo teel a moom ci jamono ju teel ci ak ndawam. Amaan na fa benn doom bu jigéen bu ñuy wax Fatimatu Mbakke, moom itam histoire am nekk histoire boo xam ne doy na waar, ndax ay axbaar, ay xibaar yu baree bari indi nañ ko ci moom, di xibaar yoo xam ni kenn ba léegi amagul lu wér. Waaye ñun en tant que murid li ñuy jàpp rek mooy suñ boroom a ko moom rek ca ba mu nekkee xale yam foofu, ndax yeneen xibaar yi ci des am na ci yu bari bari yoo xam ni wérut ba tax ñu war koo mën a indi ci média. Ginnaaw loolu, niñ ko waxee woon ci njàlbéen gi, ñu ñëw ci lenn ci ay jikkoom moom Soxna Jaara, ndax niñ ko waxee woon rek faw ñu tudd ay jikkoom, ndax ñiy dégg war caa mën a roy ngir mën caa am dara. Moo tax ñu ni kaanat muminatan sadiqatan wa kaanat mutiatan li rabbiha wa li zawjiha wa kaanat tuxyi sunnata rasul sallallahu alayhi wa sallam iz kaanat tasuumu layla ayaamaha wa taqumu layaalaha. Ñu wax ni Soxna Jaara nekkoon na nit koo xam ne jullit piir la, ku gëm Yàlla la, gëm Yàlla gu ràññeeku ba fépp foo xam ne gëm Yàlla àgg na fa, gëmam ga àggoon na fa moom Soxna Jaara. Te it nekkal kuy dëggal, nekk itam ku mën na topp Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, mën na topp itam borom këram. Li tax ñu ni mën naa topp suñ borom subhaanahu wa taala dinañ ci wax tuuti, ndax xam nga góor Yàlla yooyu wala nit Yàlla yu sell yooyu fi ñuy rawantee du ci def farata yi rek, ndax farata yi moom daanaka ni ñu bari dañ koy def, waaye fi ñuy rawantee mooy yoo xam ne ay coobarewu la, yoo xam ne kenn gawu la ca nga jóg di ko def. Foofu la góor Yàlla di rawantee, nitu Yàlla yépp foofu la ñuy rawantee. Te Soxna Jaara bokk na ci li gën a yéeme ci ay mbiram, mbooleem ay bëccëgam da ko daan woor, mbooleem guddeem li ëpp ci guddi gi daf daan taxaw di naafila. Loolu nekk lu yéeme ba gis nga Cheikh Al Khadim, mboolem ulama yi wax nañ ni ci jóg guddi gi nga xam ne Soxna Jaara daanoon ko jóg guddi di màggal guddi gi ci ay naafila, loolu la roy ci moom ba tàmbali woon na koo def, te booba sax dalagul jàng. Cheikh Al Khadim tàmbali woon naa def xiyaamu layl, taxaw guddi di naafila, te booba dalagul jàng, ndax gis waajuram mu jigéen daan ko def, ak it nag di ko ca xiirtal, boole ko bëccëgam yépp moom da ko daan woor. Te ànd ak loolu yépp liggéey ba mu war a def ca biir këram amut lenn loo xam ne daana ca sooxe, ca mbirum togg ba ca waañ gaag, mbirum taxani matt ca àll ba, mbirum bojjat, lépp loo xam ne jigéen dina ko def ak buub, amu ci lenn loo xam ne benn jeeg mus na ko caa man. Te it taawul teewut li nga xam ne moom la waroon a def, lu demee ne ay awraadam, jàng Alxuraan lam ca war a jàng, def ay zikkaram lam ca war a def ci suba ak ngoon, loolee dara musu caa manqué. Boole ko liggéeyub këram dara musu caa manqué. Dañ daan dem ba di ko yërëm, ndax daawuñ gis fenn foo xam ne daana fa toog ngir dallu, ngir noppal aw yaramam. Saa su nekk soit mi ngi ci di jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, wala boog di liggéey ca kër ga liggéeyub kër. Wax nañ ni Soxna Jaara ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon te di ay mag, daana leen toppatoo toppatoo bu am solo, te loolu jigéen ñëpp war nañ cee bàyyi xel ci wàllu jox leen aw ñam ak dimbali leen. Ndax ñaare ab jeeg dina nekk ci kër, mag nekk fa moo xam ni mag mu màggat la, amatul doole, mënatul la mënoon. Ñaari genre yi mag yooyu daanaka ni foo leen fekk ci kër, jeeg ju ndaw ja dañ leen di daw, ndax dañ naan dafa bari problème, dafa bari sànje, te ñoom it dañuy bëgg ku leen wéttali ak ku leen di dimbali ci yenn yu sew yoo xam ne mënuñu ko defal seen bopp. Soxna Jaara nag ñooñu dañ leen daan jege, di leen jox aw ñaw, di leen dimbali. Day wax nañ ni bu sedd musaana jot, day fàggu ay sëri dënk yu am solo, dem di leen ko jox, di leen wutal matt, di leen taalal ngir ñu jaaru. Su jamonoy tàngoor ñëwee, muy wut ay njaq yu sedd di leen ko jox ñuy naan, mu wutal leen ay upp yu ñuy uppoo ngir mën a wàññi tàngooru ci ñoom. Nga gis ni kon ku yittewoo woon mag ñi la, te ñépp la daan defal. Nga xam ni njàmbaaram nga amul kenn koo xam ni du defal na la ca loo xam ni lu am solo la.
Ginnaaw bu ñu jógee ci tomb boobu, ñu jàll ci ma jarra baynaha wa bayna cheikh min al karamat. Ñu dem ci mbir yi nga xam ni jaar na diggante soxna Jaara ak Cheikh al Xadim ci ay karamaat yoo xam ne feeñ na seen diggante. Fa ama Cheikh al Xadim, li nga xam ne feeñal na ko ci ay karaama bi mu nekkee ndaw, loolu lépp moom soxna Jaara suturaal na ko ci ba nit xamu ca lu bari. Waaye dafa am yeneen karaama yum def moom tam ci digganteem ak sëñ bi, yoo xam ne yoo am solo la, yoo xam ni moom nit ñi xam nañ ko, te it dafa nekk loo xam ne nag loola moom dañ ko war a xam, muy karaama yoo xam ni Sayyidatuna Jaara Buso def na ko jëmale ko ci doomam ju tedd ji. Gis nga Sëriñ Tuubaa bi ko tubaab bi jëlee Ndar ci saxaar, mu jaar Louga, jóge fa ñëw Ndakaaru. Bisub keroog koor la yendoo. Bi mu yendoo koor ñëw ba waxtu dog di bëgg a jot, muy xalaat nu mu doge kooram. Benn waaye ñëw ni ko wuyul tubaab bi. Sëñ bi dem yaakaaroon ne xëy na lu néew rek la koy doy, mu dellu si ngir mën a dog kooram. Ci lañ ko dugale ci néeg bu yéeme, bu doy waar, bu bon, bu lëndëm boobu nekkoon fii ci Camp Dial Diop. Mu daj fa ay coono yu metti, ndax néeg boo xam ni xat na lool, lëndëm lool, ñu def ca lépp lu bon, lu xisaw loo xam ni ngir nit dund fa day jafe lool. Xam ni keroog Cheikh Al Khadim tànku ndeyjooram bi mu njëkk a dugal ci néeg bi, rabb gi jam ci ginnaaw tànk bi dafa fëll ci kaw, muy loo xam ni keneen ku dul moom ku dajan lu mel noonu booba néeg moom xaw ma dugg fa, waaye keroog nga koy gëj a yër. Waaye teewul tànku càmmoñ ba ñëw na, mu fanaan fa fanaan mu doy waar, jàng fa suuratul Baqara, jàng fa suuratul Ali Imran, fanaan fa guddi goo xam ni nee na dootuma ko fàtte. Moom lay wax naan: iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaati bil armaahi nafsi walakin zabba anni al maahi. Ci foofu la Sëñ Tuubaa di wax ni guddi googu de fanaan naa fa guddi goo xam ne dootuma ko fàtte. Nee na su ma koy fàttaliku sax damay bëgg jóg jël ngànnaay, jël ay xeej, xeex ak jëmm yi ma tegan tiis bu metti woowu. Waaye nee na su ma ko defee bu ci nekk rek sallallahu alayhi wa sallam moo may dëfal ma sama soppe ba, bu ko defee ma génnaat ci. Guddi gu metti googu wax nañu soxna Jaara képp ko fa fekk. Loolu bokk na ci karamaat yoo xam ni jowaar na diggante Cheikh al Khadim ak ummuhu Sayyidatuna Jaara Buso. Soxna Jaara képp moo ko fa fekk, génne ko ci néeg ba ne ko dellul ci sab liggéey. Ñaareel bi ci xaybatihi albahriya la amee, mooy ci tukkib géej gi, ci Gabon la amee woon. Xam nga ni tubaab yi tànte nañ ngir lakk Sëriñ Tuubaa ci sawara, noonu nga xam ni nitu Seydina Ibrahim la doon nañ ko tànte ngir lakk Seydina Ibrahim yonent bi Yàlla boobu ci sawara. Ba suñ borom addu ni yaa naaru kuni bardan wa salaamu ala Ibrahim, sawara wi Yàlla na nga nekk ab sedd ak jàmm ci Ibrahim. Lu mel noonu tubaab yi tànte nañ ko ci Sëriñ Tuubaa ci anam gu gën a yéeme, ndax am pax mu xóot lañ gas, taal fa sawara wu tàng wu yàgg lool, defar ko ba mel ni foo xam ne warees na faa mën a toog. Ñu woo sëñ bi ne ko toogal fii. Naka sëñ bi toog ànd ak loola surux ci biir, ñu daal di fattaat bunt ba mar-maral ko ba nga xam ni dañ koo fatt ak ciment, ba nga xam ni yaakaar nañu fi ne moom c'est fini. Tubaab bi wax nañ tubaab bi bi mu ko defee ba pare dañu saye fi ma moom mbir mi jeex na. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala mii musal ab jaam, musaloon Seydina Ibrahim ci sawara wa, mu dellusiwaat musal Cheikh al Khadim ca sawara woowee. Waaye foofee mu nekkan ca biir bënn googee, moom itam soxna Jaara Buso moo ko fa fekk ni sëq ci ay mbaggam ne ko dellul ci sab liggéey, yow amoo temps booy perte fii. Gis nga te lii Cheikh Abdoul Ahad nettali na ko, muy kon xissa boo xam ni amut lenn loo xam ne dañ ci sikki sàkk ci xissa boobu, di xissa bu am solo masha Allah. Ba loolu tax na boo gisee Cheikh al Khadim am na ci soxna Jaara yitte joo xam ni amu ko ci ku Yàlla bind, ndax dafa diggante woon ak yonent bi ni ko at mu nekk day amel naa la borob tagg boo xam dinaa la ko tagg ci ay bayit yu yéeme, ba ci loolu rek la nekkan.
Man zaltazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynu imtidaahin bi amyaatin xaribaati. Xam ni Sëñ Tuubaa ku dul yonent bi mën naa ni musul daawul sawar ci wax ci yow dara, mbaa boog néew na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ci yow ñoom ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye àdduna ci sindiidi, sindiidi boo gisee damiru jigéen boo gis damir boo gis mu naan hë rek ci soxna Jaara lay dellu, comme ni mu ko waxee: wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yallaahu. Ma ngay ñaan suñu borom naan ko wa najjini, Yàlla nga ma musal, wa najji wa jamii al muslimina ak mboolem jullit yi maan mboole seen, wa najji walidati, te Yàlla na nga musalaale sama waajur wu jigéen, amin. Mu naan ko waxfir lana walaha wastur maaibana waltuf bina wa biha fi lxawli yallaahu ana tajawas wa iyaha arhamana fama lana siwaaka wa anta albarru yallaahu. Nga gis ni bayit yooyu yëpp ci sindiidi Cheikh Al Khadim mi ngi ko jëme ci Sayyidatuna Mariama Bousso di waajuram wu jigéen wu tedd woow. Ñu ñëw tuuti ci benn xissa boo xam ni mi ngi jaaroon diggante sëñ Masamba ak Cheikh Al Khadim ku tedd gi, ngir wax rek importance bi nga xam ni bisub alxames bii ñëw di bisub soxna Jaara ba ca Poroxaan am na ko importance. Ñépp xam na ni sëñ Masamba moo nekkan jëmm ji nga xam ne lépp Sëriñ Tuubaa musaana bind moom la ko daan jox ngir mu maasal ko ko. Dafa am jënn jëmmi bis Sëñ Tuubaa jox ko mbind mu bari di ko ko maasloo. Sëñ Masamba tàmbalee maas mbind ma, di ko maas, di ko maas, ba fa mu toogan di ko maas ngëmmentu fokk ko fa not ko. Ndax xam ngi ni góor Yàlla yi moom noonu lañ daan dunde. Góor Yàlla yi amu ci kenn ci ñoom koo xam ni daana toog tëdd di xaar nelaw ngir nelaw ñëw ñu mën a nelaw. Déedéet, dañuy nekk ca lu ñu nekk ci seen borom subhaanahu wa taala ba nelaw fekk leen fa noot leen, ñu nelaw lu soob suñ borom delluwaat ci seenub liggéey. Comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee: yaloomu jismiya fil yaloomu jismiya fil julusi bila ilmin wala amali wa nafsu xaraaru. Nee na nit ki warul toog te liggéeyut, jàng, sàkkuwul xam-xam, jaamuwul Yàlla. Nee na loolu nit du waru koo def. Ba tax na ñoom loolu lañ daan dund. Sëñ Masamba bi muy nekk di maas mbind mu bari moomu ba nga xam ni nelaw ñëw na not ko, mu gis ci lu mel ni gént, dégg ak yuux gu xumb lool goo xam ne mosu koo dégg ci ak dundam. Loola moo ko yee. Bi mu yeewoo delluwaat ca liggéey ba, bi mbind ma àggee mu xëy yóbbu ko ku tedd ki, fekk mu toog ak ay fere yu bari comme ni mu daan defee léeg-léeg, di leen dénk ci suñu borom subhaanahu wa taala ak di leen xiir ci jaamu Yàlla. Jekki-jekki mu laaj leen ni leen: waa ana yéen ñi, ana ku ci dégg ak yuuxu biig? Mag ñi ñëpp ni ah, man de dégguma ko, man dégguma ko. Sëñ Masamba ne ko: Mbàkke, man mii damaa dégg ak yuuxu biig, dama ko fàtte woon. Mu ne ko: ndax xam nga la ko sabab? Mu ne ko: ah, xanaa boo nu ko xamalee, ndax noonu xamuñu lenn loonu xamalul. Mu ne ko: loolu day Maasire Lo moom laa santoon ngir mboolem xabru yu nekk fii bokk nekkan ay taalibe te ñu rob leen fii demuñu Tuubaa, moom laa santoon ngir mu jël jëm bi yooyee yóbbul ma ko Tuubaa. Nee na Maasire ca njaxlaf ga ak pastéef bu rëy ba, ba muy yóbbu jëmm ya, am jenn jëmm joo xam ni daf koo fàtte ci xabroom. Ba mu demee ba woon ko gannaaw, kooko yuuxu. Li tax mu yuuxu, xam xiiwal ga ñaa xam ñoo jëm Tuubaa, xiiwal ga nar a am te moom mu nar koo ñàkk, loolaa ko tax a yuuxu yuuxu gu metti googu. Yuuxu googee nag la sëñ Masamba dégg. Sëñ Masamba daal di ko ni: cey Tuubaa, Tuubaa day yéeme na. Mun ko Tuubaa romb na yéeme. Sëñ Masamba, Sëñ Tuubaa ci boppam ne ko Tuubaa romb na yéeme. Ci loolu xelam dem ci soxna si moom sëñ Masamba, muy xalaat naan: waaw, Tuubaa xiiwal gu mel noonu am fa, ñépp bëgg faa dem, te soxna Jaara nekk fële mu nekk moom ci Saalum, demul Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di ko ni: Masamba, xanaa soxna si ngay xalaat, soxna si tedd sa ngay xalaat? Mu sëgg ne ko: ah waaw waaw Mbàkke. Mu ne ko: kooko jërul la xalaat, kooko ca mag ña la bokk, kooko ku mën a xettali boppam la. Maa ngi lay xamal ne day foofee mu nekk ca Poroxaan, képp ku fa toog, ku fa ñëw da nga ma fa fekk.
Wala boo ma fekkul, boo fa toogee diir bu néew danaa la fa fekk. Kon mooy importance bi nga xam ni dem ci béréb boobee am na ko, ndax Sëriñ Tuubaa ko wax ci gémmiñam ba noppi ne ko maa ngi lay xamal ni bis dana ñëw, dana am bis boo xam ni amul jenn jigéen ju jullit wala jigéen yi ju Yàlla bind ju koy am bis bu toll noonu ci àddina. Mooy bisu Poroxaan bii di bis bu rëy boo xam ni am na solo lool. Ci loolu tam la ñuy duggee diggante Soxna Jaar ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ndax xam ngeen ni lépp loo xam ni jeexitali Soxna Jaara la, Sëriñ Basiiru ci boppam ak njabootam ñoom ñoo koy saytu. Loolu tam jële naa ci doomi sëñ Moustapha Basiiru, mu wax ma ni ma sëñ Basiiru nettali na sëñ Moustapha ni ko sëñ Tuubaa moo ko woo ci njaareem jenn jëmi bis, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir, yow day sa maam Soxna Jaara dafa bëgg ko wéttali ca Poroxaan, te yow la taamu ngir nga wéttali ko, nga wéttali ko. Loolu mooy féete goo xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir féete woon na ko Saalum. Tàmbali moom moo jëkk taxawal màggaluk Soxna Jaara ca Poroxaan, jëf ca jëf ju rëy moom Cheikh Mouhamadul Bachir ba dem fi bàyyi ko sëñ Moustapha ñëw, moom gën a yokk mbir ya, liggéey ci liggéey bu rëy rëy ba nii nga xam ni tey jii Cheikh Mountakha Bachir mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir. Moom tam yéen ñëpp fekke ngeen jëf ji mu jëf ci Poroxaan ak rëy gi mu rëy. Bokk na ci lu gën a am solo loo xam ni waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir yi jëf nañ ko ci Poroxaan, muy daara ju rëy dañ fa def, te xam ne ay soxna Jaara rek ñoo fay nekk dafa jàng alxuraan di ko mokkal, boo ko boole kook dafa jàng liggéeyub jigéen ak lépp loo xam ne jigéen war na koo man, ñu leen ko fay, ñu leen cee defal formation. Gis nga loolu tam buñ ci ñëwee dañuy gis ni soxna Jaara fonk gum fonkoon alxuraan ba mokkal ko ci diirub 3 at, téye ko ci anam goo xam ni tumuranke woon na lool ci nu gis ku téye noonu alxuraan. Loolu la ko suñu borom fayee tey, ndax la sëñ Tuubaa waxoon rek, la sëñ Tuubaa waxoon loolu si soxna Jaara moom la jëfe. Ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni masikan bil kitaabi maska dariri, alxuraan maa ngi leen di digal yéen taalibe yi ngeen jàpp ko ni silmaxa di jàppe. Ndax gis nga silmaxa kaanam boobu muy yor xam ne moo di ay bëtam, jàpp gi mu koy jàpp su fa kastal woon daanu sax du bàyyi kaan bi, ndax xam na ni kaan bee di bëtam, da koy téye téye bu dëgër. Noonee nag la Sëriñ Tuubaa waxoon taalibe yi ni dee leen téye noonu alxuraan. Gis nga soxna Jaara noonu la téye woon alxuraan, donte fekke wut ci zahir sax ba ko Sëriñ Tuubaa di wax, waaye moom noonu la téye woon alxuraan. Tey nag loolu la ko suñu borom fayee bi barakatul xuraan ba mu am daara joo xam ni fi ne boo fa demee lu ëpp 500 maam jaaraa nga fa di jàng alxuraan di ko mokkal, mu bokk ci daara yi gën a ràññeeku, gën a yéeme ci Sénégal, yoo xam ne dañuy jàngale alxuraan. Te li ci gën a doy waar mooy seenub dund weeroo nekk 15 millions, 15 millions la ñuy dunde ñoom daara ja, 15 millions la ñuy dunde weer wu nekk mooy seen dépense. Nga xam ni kooku loolu boo defee calcul bi da ngay def ni kon bis bu nekk 500 000 francs mooy la nga xam ni moom la ñuy lijjantee yitte ya nekk ca daara ja. Te seen sëñ Muntaxaa koy def, sëñ Muntaxaa koy def. Lu dul sëñ Isaaxa mi nga xam ni moom ambassadeur la woon, nekkoon na ambassadeur ca Iran, nekk na ambassadeur ca Canada, ndax man ñëw na ba ma ko foog fekk ma fa, booba ci mbir moom lay dox. Séq naa ak moom ci waxtaan lu baree bari, moom sëñ Isaaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom ma ko nettali ci na daara ja di doxe. Mu nekk daara joo xam ni képp ku dib jullit, képp ku dib murit war nga koo bàyyi xel, di ca jàpp, di ca dimbali sëñ Muntaxa, ndax yan ba metti na lool. Xam naa sax bi barakati jaddihi di sayyidatuna Mariama Bousso moom dana tax daara ja duñ am problème. Waaye nag képp ku ca def na nga xam ne sa bopp nga defal. Ñoo ngi ci lancer message à travers cette chaîne, képp koo xam ni ab murit nga, képp ku bëgg lu baax, képp ku dib jullit, na nga leen fa fekk ak ndimbal, te xam ne ndimbal loo ca def dimbalee woo ko kenn, waaye sa bopp nga ko dimbalee, ndax ñooña li ñuy def ci alxuraan nekk na lu yéeme loo xam ni mat naa jàpp. Te man de sikki sàkkawu ma ni képp ku ca def sa alal da nga am shahaadata daarayni bi jaahi Sayyidatuna Mariama Bousso maa nga xam ne fonkoon na alxuraan, te it fonk gam fonkoon alxuraan moo tax ñu defal ko fa daara ju tol noonu. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na def ci ñun dégg ak topp. Xam naa ni waxtaan wi xaw naa gàtt sax, waaye nag li ci am solo rek mooy ñu bàyyi ci xel, njàngat ci li nga xamante ni moo ci am solo te jëfandikoo ko. Di ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na leen defal tawfiq, defal leen saadatu daarayni bi jaayi Cheikh al Xadim wa salaatu.
Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.